إليك يا خير البرية السلام، خديمك الذي كفيته الملام. إليك يا خير البرية السلام، خديمك الذي كفيته الملام. إليك يا خير البرية السلام، خديمك الذي كفيته الملام.
Noo ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li tarixatil muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu boroom mu yàggal ko fi, wéral ko. Di leen siyaara bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne moo ñu dajale fii, di bisub Sëriñ Balla Paate Sill. Di nuyu ki nga xam ne moo ko fi nekkal, di Sëriñ Maseer Sill, ak rakkam Sëriñ Moustapha, ak mbooleem seeni rakk yu jigéen yi ak yu mag yi yëpp. Di nuyu mbooleem sëti Sëriñ Balla yi. Suñ ko tuddee Sëriñ Ngumbu di Sëriñ Maseer mu ndaw, dana mel ni tudd nañ ñi ci des ñëpp. Sëriñ bis bii nag ñu dajaloo fii tey ngir di fàttaliku jàmbaari islaam ju mag mu di Sëriñ Balla Paate Sill, di jëmm joo xam ne dundam gi yëpp daf koo jeexal ci lislaam, diine ak jaamu Yàlla ak liggéey. Dundam gi yëpp ci loolu la ko def. Mbooleem mag ñi jamononte na ak moom ñëpp seere nañ ak nangoo liggéeyam, ñëpp seere nañ ak maandoom, ñëpp seere nañ ak mën a jaamu Yàllaam. Loolu moom ñi jamono teg moom ñëpp seede nañ ko, akuk taalibeem, akuk gëmam, akuk dëggalam. Kon jëmm la joo xam ne yaakaar naa bu fekkee am nañu yeyoo fàttaliku ci àdduna, te aha kay am nañu ko yeyoo, moom mi kenn gënu ko caa yey ngir ñu fàttaliku ko, ndax ay jikkoom ak i jaar-jaaram. Ndax àdduna ni mu bindoo rek la masa bindoo. Kon li ci am solo mooy ñi fi jaar te réussir ko, ñu jàngaat seenu dund. Ñun ñi fi nekk mën a jaar foofu ñu jaaral ñoom ba mën koo réussir. Looloo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, Yàlla di ko jàngal histoire ñu ko jiitu ngir bëgg mu topp seeni tànk ñoom ñoo ñooy wattabi millata Ibrahima hanifa. Boo demee ci Alquran, waskur yi bari na lool, mu koy fàttali ña ko jiitu woon ngir bëgg mu jàng seeni jéego. Waaye fàttaliku ña ko jiitu ak jàng jiitu jéego ña ko jiitu, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp ba dégg wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ndekete jàngat dunduk nit ku baax, jàngat ñi la fi jiitu, mën naa dem ba yóbbu la ci daraja ju kawe. Muy fas yéene koo roy, fas yéene koo topp. Jëmm ji nag ci ñooñu la bokk, muy Sëñ Balla Paate. Ndax doy na sëkk rek jenn jëmm muy Sëriñ Mor Xari Sill mu Sëñ Mirina Sill. Ku ne xam ne Sëñ Mor Xari xaalim la woon bu mag, di borom xam-xam, di koo xam ne ci borom xam-xam yi gënoon a màgg ci jamonoom ci la bokk. Ndax bokk na ci rek ku mel ni Sëriñ Mirina Sill, koo xam ne bi mu demee ba taxawal ab université, yow la fa teg nga wuutu ko ci wàllu jàngale. Ak Sëñ Mirina li mu génn tey ci kàngam, ku ko wuutu ci wàllu jàngale, ku ne xam ne kooku kàngam gu mag la. Te Sëñ Mor Xari Sill moomu moo jàngal Sëñ Balla Paate mii. Ba noppi Sëñ Balla it tërbiyewu Sëñ Mor moomee ngir lim nekkoon kilifaam di magam di ko jàngal ba sonnal ko lool, joxoon ko cërub kilifa lool, ba Sëñ Mor yegg na ci yëkkati xalimaam woy ko. Te ku ne xam na ne koo xam ne yaa ko doon jàngal wàllu diine di magam, nga yegg ci yëkkati sa xalima di ko way, loolu ngërëm mënu koo paase. Te Sëñ Mor yëkkati na xalimaam woy Sëñ Balla Paate mii. Te way yi nag li ci gën a yéeme mooy déggal lim ci wax: xusi sukuur yi bilaa xissin wala hadadin yaa Balla yam nu xam mi yaa xawaarasati. Jëlal sama cant. Te ku ne xam ne cant koo koy sant laa defal dara.
Waaye nag ñaari baat yi mu ci teg, bilaa xissin wala hadadin, cant goo xam ne dara raxu ko lutu cant, cant goo xam ne tamit amul fu muy yem, foofu la cant mën a yem. Sëñ Mor wax na ko ko. Waaye nag fam daanee la bayit wa tamit lu yéeme la, ndax ku toll ne sëñ Mor Xëri di kàngam boo xam ne sëñ Mirina Sill moo la jàngal di sa bàyyi ba bi mu la yóbbu sëñ Tuubaa defal na la tafsir ba noppi, kooku kum dem ba ne la yaa xawaa rasadi, làq nga ak jub. Sëñ Mor moo seedeel sëñ Balla Paate na ko làq nga ak jub. Kon njubuk sëñ Balla, yaakaar naa foofu rek doy na ci misaal. Waaye sëñ Balla ni mu nekkee woon suufi, nekk jaamukatu Yàlla, nga ne foo ko xoolee rek sa xel dem ci Yàlla, ci dal gi, ci noppi gi, ci mën a jaamu Yàlla gi, ci maandu gi. Waaye ni la nekkee woon liggéeykat di dunde aw ñaqam, noonu la mëne woon a liggéey, noonu la ko fonke woon. Waxtu neet wu ne day liggéey loo xamee da koy dundale boppam. Am na ci jëmm ju ñuy wax Baye Makhoudia Touré, mi ngi dëkkoon Daaru Minan, moo ma ko nettalil boppam ne ma man sëñ Balla Paate moo ma yar, moo ma doon jàngal. Waaye nee na ma def naa 10 at këram, waaye néew ma du nelaw de, waaye mosuma ko gis. Ñaari bëtam yi mu tëddi nelaw mosuma ko gis, ndax nee na guddi gi mi ngi taxaw di naafila alxuraan. Loo teel a teel a yeewu fajar da nga fekk mu jóg. Waaw, am na ci dongaam yoo xam ne nii da daan tëdd ba guddi mu yeele ni la ñëw leen tari, nga xam ne ci xaaju guddi la ñuy tari ci moom ay fukki sib, ay fukki sib ak juróom. Xam nga loolu mooy dund goo xam ne lépp lépp da ko jeexaloon ci jaamu Yàlla. Kon jëmm la joo xam ne ñim jamonoonte loon bokk ak ñoom Tayba, wàllu diine moom doyloo woon nañ ko ci doyloo goo xam ne yombutoon. Te loolu danaa ci indi ñaari misaal yoo xam ne ci lañ ciy tëjee. Benn bi mooy mbokkam di sëñ Maseer Anta Madiama, ku doyloo woon sëñ Balla Paate la ci wàllu diine. Lépp lu muy def mu jëm ci wàllu diine, bu sëñ Balla teewee moom la koy defloo. Te moo ne sëñ Tuubaa ko yar de, muy doomi soxna, bokk ak moom lépp. Ndax seen ñaari waajur yu jigéen ñoo bokk benn baay. Sëñ Tayba mutu fa moo jur seen ñaari waajur yu jigéen, waaye ñoo bokkaat baay it ci Tayba. Misaal mi ma ciy joxe ñaar lay doon. Dafa am gan gu mas a feeñ Tayba Dakar, di doomi sëñ Moustapha Ndiogos, di sama mag man mii, ñu bokk ndey ak baay, muy sëñ Mor Fati mi ñu tuddee sëñ Mor Fati Touré Madina. Sëñ Balla xëy suba jaar fa, am dëkk bu mu jëm. Sëñ Maseer Anta Madiama ne ko Moustapha mii kat dafa amum tudd, waaye ñëwal tudd ko bala ngaa dem. Nga xam ne dafa jaar ci néeg bi, génneegun ko, fekk tiim ko ci lal bi, tudd ko door a jàll continuer aw yoonam. Beneen bi ci des mooy ku ñuy wax sëñ Balla Ñang, nekkoon taalibeb sëñ Maseer Anta Madiama, nekkoon taalibeb sëñ Tayba, dëkkoon fii ci kër Àlla Ñang. Keroog bi mu génnee àdduna, sëñ Maseer daan ne ah, liggéeyal na sëñ Tayba ba mu gërëm ko, am na ngërëm fa mu nekkoon fa laa ko yemale. Waaye nag ki ma ci doy nga xam ne moom laay bàyyi mu taxawul ma ko muy sëñ Balla Paate. Sëñ Balla Paate ko jullee, ñu denc ko fii. Loolee jullee googee sax am na yu ci xew yu yéeme yuy wane darajee sëñ Balla ak maqaamaam, waaye nag xañ na da dul waxi rajo. Waaye loolu misaal la yun mën a joxe ci nu mu sàmmoo woon, nu mu dëggoo woon, nu mu baaxee woon. Am na ku ma nettali fii ci Tayba Kalom, muy sëriñ Balla Sill, Balla mu sëñ Ngumbu Sill. Nee na ma sama baay dafa amum tudd, sëñ Balla Paate ñëw di tudd doom ji, mu ne sëñ Balla tudde ko sa bopp, sëñ Balla tudde ko baayam moom, baay baayam. Waaw, mu dellusiwaat, sëñ Balla tuddewaat kaneen comme ci tegaat koo xam ne bokkut ak moom, bokkut ak sëñ Balla ci boppam. Ba ca ñetteel doom ja moom la sëñ Balla door a tudde boppam. Xam nga loolu boobu woyaf ak boobu cër ak boobu bàyyi xel say bokk, loolu du lu yomb. Kon nag jëmm la woon joo xam ne jëmm ju baax la woon, jëmm ju tedd la woon, jëmm ju maandu la woon, jëmm ju sell la woon, jëmm ju amoonu taalibe la. Ndax ñaar ya ko sëriñ Abdou Cheikh Balla Fally seereeloon keroog ba mu fi bàyyikoo doy na sëkk ci seere. Keroog bi ñu nee sëñ Balla Paate bàyyikoo na fi, sëñ Abdou Dieng Balla Fally daf ne jëmm a ngi nii joo xam ne ñaar la boole, diine sëñ Mbàkke Buso, taalibe ak Cheikh Ibrahima Fall. Loolu yombut, te sëñ Balla Abdou Balla Fally Dieng moo wax loolu. Mu ne sëñ Balla buñ ko dee xool ci wàllu diine, sëñ Mbàkke Buso rek nga mën a xool jàpp ne mooy royukaayam ci diine. Suñ dee xool ci wàllu taalibe, Cheikh Ibrahima Fall rek nga mën a xool ne mooy royukaayam ci kii. Kon dafa boole woon ñaar yëpp. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ ci bëggoon a jàllale, di jégalu bu baax, di ko defoon nag ci kàddu yi ci ndigalul sunu kilifa yi toog, muy sëñ Mbàkke Madina Sill mais di sunu mag, di sunu kilifa, ak sëñ Daam Sill mii nga xam ne di sunu wayjur, Ak mbooleem ñi ñu fi toogoon ñëpp, muy suñu mbokk yi sëñ Maxtaar ñoom. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal nag sëñ Maseer mi nga xam ne moo ko fi wuutu, suñu borom yàggal ko, wéral ko, ak rakkam sëriñ Moustapha ak mboolem seeni doom. Ndax ñoom kat wax dëgg Yàlla, sëñ Balla de fii moo fi nekkoon di fi jaamu Yàlla, di fi liggéey. Waaye ku fi ñëw xam ne bu ñu yamoon ci téye fam yamoon dong dong di njàmbaar, waaye dool dañ koo dolli, dañ ko dolli ba ku fi ñëw xam ne dolli nga ko. Te dolli goo xamee nag bu fi ñëwoon it yaakaar naa du ko bañ lim ci dolli. Loolu mooy la ca gën a jafe. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
جاد لنا باق تعالى همنا بك فأنت سيدي خير الأنام.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di leen nuyu itam ci turu sëriñ bi. Mu wax ne mi ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant mboolem bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Waaye cant googu ak ngërëm yooyu nag mi ngi ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moom la Yàlla def muy kilifaam, te Yàlla def muy kilifa mboolem murid yi, rawatina jullit ak jullit yi ak taalibe yëpp itam. Di ko ñaanal suñu Borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Di ko ñaanal ay rakkam itam, di Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo topp ci moom. Di ko ñaanal Sëriñ Isaaq, waaye di ko ñaanal njabootu Cheikh Mouhamadul Bachir yëpp, di ko ñaanal njabootu Cheikh Khadim. Waaye di sant bu baax itam bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawat na bokk yi nga xam ne ñoo di bokki Tayba, ak mboolem jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi ak jàngkati xasida yi nga xam ne dañ koy yëkkati ak ñi nga xam ne dañ koy durus. Keroog bi nga xam ne bis bi tàmbali na ba tey jii, bañ leen ko waxee, lim bi ñu am ci ay kaamil, biñ ko xoolee 400 yi topp na lim bu bari ci ay kaamil. Loolu nag jàpp naa ne xajut ci seen soxla, xajut ci genn ñaan. Kon jàpp nañ ne kañ koy ñaanal, alhamdulilahi rabbil alamin, waxuma moom, waaye ku mu fa nekkal tey mën naa fajaale ajoom. Waaye ñu képp koo xam ne it taxaw nga ci jataay bi tey, mën ngaa rafet jot na suñu Borom mën naa faj sa aajo. Ndax Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar kat moo wax ne isi du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Ñaan dana jariñ aji defaatu ji nga xam ne moo faatu ba tëdd ca bàmmeel ya, waaye dana jariñ kii dund te dana waral ab yool. Kon buñ fi jàngee lim bu toll noonu ci alxuraan, jàngaat fi lim bu ko ñett te mbaa ñeent ci xasida, kon jàpp nañ lu fi Yàlla ni waay ñaan, Yàlla mën naa nangu ñaan yooyu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaan képp koo xam ne soxla andiwoon nga ko fi ak soxla su ma doon, Yàlla na Yàlla faj sa aajo, nangu la ñaan googee. Di sant itam kilifa yi nga xam ne ñoo teewaatan di njabootu Seex Xadim ak seex si ak bokk yi ak bokki dëkk bi ak bokki dëkkandoo yi ak bokki taalibe yi, fu waaye mën a jàpp ci bis bi daal ak noo ci mën a jàppe, sëriñ bi nee na nga yëg ne sant na la bu baax. Mboolem maire yi nga xam ne ñoo fi nekkan fii di maire communauté yi, communauté rurale yi, maire bu ne ñëw na fi mbaa sàkk na ab délégation ñëw fi ngir xam ne bis bi ni bisama. Waa gendarmerie it ñëw nañ fi ci subaak léegi, fi lañ yendu ànd ak sécurité bu mat sëkk ci lépp loo xam ne war nañ koo taxawee, taxawee nañ ko taxawaay bu rafet. Waa santé it ñëw nañ fi def fi consultation gratuite ci àndan ko Serigne Moustapha ba lépp yéwén na. Ñoom it ñu ngi leen di sant cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di sant mboolem daayira yi nga xam ne ñooy daayira yi kër gi, mooy daayira bu mag bi nekk Touba ak daayira bi nekk fii ci Kër Maseer ak daayira bi nekk Ndakaaru ak fu ab daayira mën a nekk, moo xam Caajaay la wala yeen wala Fisel Mbaadaan ak fu mu mën a doon ba ca daayira yi nekk Ndakaaru, ñoom ñëpp taxaw nañ ci taxawaay bu rafet. Sëriñ bi nee na yëg na loolu, mi ngi leen ciy sant bu baax, mi ngi leen ciy gërëm. Di santaat bu baax itam njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu dëkk bi ak dëkk yi nga xam ne wër nañ dëkk yi, moo xam koo xam ne sëriñ bi mooy sa jëwriñ wala koo xam ne sëriñ bi day sa wëllëre, ñoom ñëpp maase nangul ko, ànd ak moom laxasaayu taxaw jàppale ko ba bés bi diisoon na lool, metti woon na, xalaatoon nañ ko, amoon nañ ci tiitaange, waaye lépp woyof na ci sëriñ bi, lépp woyof na ci njabootu sëriñ bi. Kon sëriñ bi nee na sant na bu baax, gërëm na bu baax, xolam sedd na guy. Sant nag daa mënta weesu ak cant, waaye lii nga xam ne nit ñi lebal nañ ko, boo amoon lu weesu ak cant kat dana ko def, waaye li am solo daal mooy nañ xam ne xolam sedd na guy, xelam dal na bu baax. Mi ngi ñaan Yàlla ci baaxu sëriñ bi, ñaan yëpp daal Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Sëriñ Tuubaa. Xolam sedd na guy, xelam dal na. Mi ngi sant bu baax njaboot yëpp itam nag, ak fu njaboot mën a njabootoo, ñëpp daal maase nañ taxaw jàpp ci, xolam sedd na ci guy. Mi ngi ñaan Yàlla yéen ñi nga xam ne yéenay daayira bi rek ñëw itam di tàggoo ci njiitu sëriñ Elimaan ak ñi ngeen ko àndal. Sëriñ bi nee na na ngeen xam ne bu ngeen demee yóbbaale ngeen ak cantam, yóbbaale ngeen ngërëmam, yóbbaale ngeen xolam bu sedd. Waaye mi ngi ñaan Yàlla cant googu ak ngërëm loolu ak xol bu sedd woon nag, Yàlla nay cantuk Sëriñ Tuubaa ci yéen, Yàlla nay ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci yéen, Yàlla nay xolub Sëriñ Tuubaa bu sedd ci yéen, te am na ci rafet njort. Kon nag jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayral jasaa bi barakat Seexana Ahmad al Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. يا
Amiin.